والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Waaw, man mii di wax ak yéen maa ngi tudd Siraji Agne wala Mouhamed Saïd Agne, conseiller technique au ministère de la Justice chargé des affaires religieuses. En même temps moo nekk président Force Forum républicain pour la citoyenneté et équité. Mu nekk mouvement bu nga xamante ne day dox ci lépp lu nga xamante ne luy jàppale arabisants yi ak luy yokk seen dundin, ci loolu lay dox. Fii nag tey maa ngi fi ñëw ci invitation coordinateur national Manar Souleymane Gassama, Souleymane Gadiaga. Souleymane nag bu wootee, mboolem kuy arabisant rek da ngay teew, ndaxte ñëpp xam nañu Souleymane dafa nekk nit ku bëgg dëkk bi, ku bëgg Sénégal, ku bëgg arabisant, te arabisant yu nekk ci Sénégal yépp tamit ñoo bokk tamit doyloo ko. Loolu Oustaz Assane wax na ko sànq, Yàlla xam na ne ci sama làmmiñ rek nga dëkk. Li nga wax sànq loolu rek laa bëggoon wax. Souleymane, alhamdulilah rabbil alamin, Sénégal moo koy sant Yàlla. Léegi nag daf mel ni waxtaan bi neex na ba pare, ndaxte sànq conférencier bu mu waxee dafa ne tabaaraka alladi bi yadihi l-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaat. Mu taxaw foofu moom mu waxtaan ci lu jëm ci wàllu dee. Bu mu waxtaanee ba pare, sànq sax joxoon nañ ma kàddu, mais bëgguma woon jël kàddu parce que mbir mi moo ko laajtewul woon. Thème bu mu waxoon dafa nekk rek mbiru àdduna ak dee. Léegi nag Yàlla def monsieur l'administrateur bu mu jëlee kàddu mu wax xayaat wal xayaata, parce que politique dugg na. Kon nag politique bu duggee, bu ñu ma joxee kàddu damay wax, et c'est important. Ndaxte daf fi wax lu am solo, lu am am solo, lu am am solo. Maa ngi lay remercier. Du ma guddal, dama koy gàttal. Ñun Sénégal, ñun ñi ñëpp ay arabisants lañu, xam nañu ay arabisants lañu. Xam nañu 2012 bu président de la République bu mu yëg ci pouvoir, arabisants yi fu ñu toll woon seen situation. Kuy wax rek sa digganteeg Yàlla, kuy wax sa digganteeg Yàlla rek ngay wax. 2012 jëm tey, situation arabisants yi lu bëri bëri changé na, lu bëri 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 bëri. Mënu ma lim parce que bu ma limee damay guddal. Mais juste rek boo xoolee ci période bii di président doon yéeg, man Dubaï laa nekkoon période boobu, maa ngi doon jàng. Mais da nga gis arabisant bu tukki woon dem foofu, day dem yóbbu projet, ñu tabaxal la juma, wala ñu tabaxal la sa jàkk, wala ñu dimbale sa daara, wala ñu dimbale ci yenn projet yi. Président bu mu ñëwee ci programme yu mu andi, boo xoolee léegi tukki yi pour dem ci dëkk arab yi pour xool projet yooyu wàññeeku na. Léegi moom mooy jël ci budget état di ko def. Loolu bokk na ci. Loolu tamit jeexul. Boo xoolee tey këru diine yi nekk Sénégal yëpp, moi je suis le représentant de khalifa de Madina Gounass fii ci Dakar. Juma bi nga xamante ne seen juma ji mu ngi fii plus de 40 ans. Mun naa wax ne président de la République moo ko financé A ba Z. Léegi mu jeex, ku romb bopp di nga ko gis. Yaakaar naa li may wax ni tamit dëgg la. Yàlla de la in shakartum la azidannakum. Nit ki bu la defalee lu baax da nga koy sant. Boo ko santalee mu yokkal la. Nu mu defalee nag waa Madina Gounass, noonu la defalee këru diine Sénégal yëpp, amul ku des. Da ngay wax wala nga bañ a wax. Sénégal ñëpp, président ñëpp la defal. Ñoo ngi ko koy sant di ko gërëm. Te xam nañ ne Sénégal fu ñu toll tey stabilité réew mi, wax dëgg Yàlla président Macky daf ci baax lool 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 lool. Moo tax ñoo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla yokk. Léegi nag ci li nga xamante ne loolu laa gënoon bëgg wax mooy nañu continuer di ko jàppale. Waaye tamit dafa baax tamit nit ki boo koy jàppale moom tamit mu gën laa jàppale. Man alhamdulilah, sant Yàlla de, wax dëgg Yàlla, man ci lu may yëngatu jàppale nañ ma bu baax a baax a baax, parce que wax naa leen ndombal bu ma am, wax naa leen ñu bëri ñi nga xamante ne ñu may àndal ndombal bu ma am. Mais man lu ma gënoon bëgg mooy surtout élection yi nga xamante ne yii di jëm, ñu xamante ne tey président dañu soxla ñu jàppale ko, mooy lu jël ni députation, c'est important. Mais loolu tamit arabisants yi dañ fa bëgg am kàddu ci biir Assemblée nationale. Dafa baax ku mel ni Souleymane Gadiaga tey ki nga xamante ne ñëpp dañ ko wóolu. Man arabisant laa, ñeneen ak ñeneen, mouvement arabisant yi bëri nañ fi, mais yenn yenn affaires yi buy am nañ koy consulter, ndax arabisants yi tamit ñu leen ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. C'est vrai que arabisants yi am nañ, ñoo leen ci bàyyi xel, mais bëgg nañ quand même mu yokku, na yokku. Tey bëgg nañu vraiment assemblée ñëw ñu gis fa benn député bi nga xamante ne représenter les arabisants. Parce que tey Boo xoolee arabisants yi, lu gën a bëri lu tardé ci seen mbir mooy lan? Boo xoolee man ci ministère bi ma nekk, bépp dossier arabisant bu ñëw, man maa koy traité, day jàll, day gaaw. Mais yenn ministres yi, yenn ministères yi amuñu ay arabisants yi nga xamante ne ay conseils yi nga xamante ne moo leen traité seen dossier, et loolu day tardé dossier yi. Loolu la ñu war a wax président de la République, ñu fàttali ko, parce que président dafa bëgg arabisants yi, bëgg na diine islam. Lépp lu ñu ko wax rek, bu soobee Yàlla da koy def. Te yenn question yi nga xamante ne ça concerne les arabisants, loolu dañoo ñaan arabisants yi dañoo bëri ci Sénégal, ñu jox ko ay arabisants, ñu gérer ko seen bopp. Parce que arabisants yi, alhamdulilah rabbil alamin, am nañu diplôme bu nekk boo xalaat rek yor nañ ko. Yenn question yi nga xamante ne ça touche les arabisants directement, boo ko joxee ku dul arabisant, même bu ko jiitee, day am ay gàllankoor, parce que dafa am li nga xamante ne ñoom ñoo ko moom. Monsieur l'administrateur, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, loolu wax ko président de la République. Moom lañu bëgg, moom lañu bëgg jàppale, mais moom tamit nañu gën a jàppale, nañu gën a jàppale, surtout Souleymane Gadiaga bi doyloo nañ ko. Lépp lu mu wax ak moom, Yàlla xam na ne dafa mel ni egg na mboolem arabisants yi. Loolu rek laa bëggoon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء